Yéen a ngi ànd ak seen portail Baol Média nekk fii ci Mbàkke Bawol, ngeen ci am bépp actualité. Ànd leen ak seen portail Baol Média, di premier portail d'information générale fii ci région bu Diourbel. Baol Média, xibaar yu wér te wóor te leer.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen. Mu mel ne mbokk yi, gis ngeen ne bi ñu xëyee ak léegi ñoo ngi fi nga xam ne moom moo di ci Mbàkke Xewar, pàkk bu barkeel bi nga xam ne fi la Sëriñ Maam Morum Soxna Jaara Buso borom Cham nekkoon, doon liggéeyal boroomam, def fi liggéey bu rëy bu barkeel boo xam ne mbokk yi, ci pàkk boobu la ñu nekk. Ginnaaw ba ñu jiitalee ay nuyu ak ziar jëmale ko ci Cheikh Mouhamadul Muntaxa Mbàkkeem Sëriñ Bachir, xalif général kullu murit, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ñaanal ko njabootu Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul, taalibe Sëriñ Tuubaa yi ak mbokki jullit yi. Di nuyu ak ziar nag kilifa barab bi ñu nekk, muy Sëriñ Cheikh Ismaïla Mbàkke mi nga xam ne tey moo toog jotaayub Maam Borom Cham, ñu koy ñaanal sama borom may ko fan gudd ak wér. Mbokk yi, xam ngeen ne ci reportage yi nga xam ne moom la ñu doon ànd ak yéen bu baax léegi ci bis bi nga xam ne moo di bisu màggalu Mbàkke Xewar, bis bi nga xam ne moom la ñuy defal Maam Borom Cham, Sëriñ Maam Morom Soxna Jaara Buso. Bis la boo xam ne xam ngeen ne sunuy programme danañu ko jëmal ci yi xeetu reportage, dem ci lu bari ci njabooti Maam Borom Cham yi, taataan fa ay kaddu yoo xam ne danañu ko jëmale ci Maam Borom Cham. Waaye xam ngeen itam ak njabootam, kenn ku nekk ci ñoom li la waroon ci sa dund def nga ko ba ni nga fi bàyyee sa njaboot ñu topp say tànk. Waral na kon nag ci jamono ji kon mbokk yi ñu nekk fii nga xam ne moom moo di kër Serigne Modou Astou Mbacké, Serigne Modou Astou Mbacké moom Serigne Mor Soxna moom Maam Borom Cham, fii nga xam ne njaboot gi ci njiital Serigne Abdoulahi Mbacké mi ab xalifaam, noone la ñu ko defee dundal bis bi ci jàng alquran, durus xaside Serigne Touba, zikr ak shukru ak berndeel gan ñi. Ci waxtu wii nag mbokk yi, ñu dend ak jëmm ji nga xam ne moom moo amee organisation kër gi, amee aussi communication kër gi di kër Serigne Modou Astou Mbacké, muy Serigne Abdou Lahad Mbacké ibnu Serigne Modou Astou Mbacké. Bu ko defee nag mbokk yi, ñu bëgg a siq ak moom jotaay boo xam ne danañu defal waxtaan woo xam ne dana jëm ci Maam Borom Cham, waaye itam bis bii nga xam ne moom la ñuy def ana nees ci mën a jariñoo, waaye itam nag borom kër gi di Serigne Modou Astou Mbacké, ana jëmm jooju lum ñu ci mën a xamal rek ak itam ab taxawaayam ci yoon wi. Sëriñ bi kon ñoo ngi lay nuyu, di la ziar, di la ndokkeel ci bis bi, di la ci ñaanal jàmm bu baax a baax a baax, ñaan Yàlla sama borom defal la ci fanu gudd ak wér ak i tawfeex. Ñu bàyyi la kon nga ñëw ci jotaay bi, indil nu ay kàddu ci Maam Borom Cham, indil nu ay kàddu ci bis bi nga xam ne moom la ñu ko jagleel, waaye indil ñu ay kàddu ci borom ëtt bi di Sëriñ Modou Astou Mbacké.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi waxda, wasalaatu wasalaam ala man la nabiya baada, nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa man wala. Ñoo ngi nuyu bokki jullit yépp, di leen siyaara ci bis bu màgg bu tedd bi nga xam ne ci lañuy fàttaliku kenn ci sunu maam yu baax yi nga xam ne Yàlla xéewale na ko réew mi. Kenn ci ñoom di Sëriñ Mamor Soxna Jaara Buso, maam Borom Saam radiyallahu taala anhu, moom la ñuy fàttaliku tey. Yaakaar naa Cheikh Mouhamadoul Bachir fan yi yëpp li ñu ci wax ñu bari jàng nañ ci, xame nañ ci lu bari ci moom, ndax manees naa wax ne bi weeru sawaal wi teroo ak léegi amul benn bis boo xam ne jàll na te xamlewuñ ci moom lenn. Waaye comme dafay géej nag, moom da ngay tànq rek sa kemtulaay kàttan ba déwénati ak jàmm. Waaye jëmm jooju daal li ñu ci mën a xamle rek te muy lu gàtt, Mooy moom mi ngi feeñ 1848. Man sax dama jàppoon ndax bindoon naa ci moom, waaye man maa ngi jëloon datub 1850 wala 51. Waaye gannaaw gi la am ko ma wax ne Cheikh Mouhamadul Mahmoud Ñang rahmatullahi alayhi wa radiya anhu, ba muy bind ci moom, date bi mu andi mooy 1848. Te loolu it, doomi Alaaji Xaadim Mbàkke mas na maa wax ne ma baayam wax na ko loolu, ne ko 1848 la. Ndax moom dafa mel ne dañoo wax ne li mu jiitoo sëñ bi ci àdduna, loolu la ko jiitoo barsaq. Ma xool datub 1848 ak 1927, muy juróom-ñaari at yu manqué. Waaw, 1848 ak 1853 génn ci la sëriñ bi gane jamono. Boo ko xoolee, juróom benni at ba juróom-ñaar yu manqué lay doon. Ma xoolaat 1921 gi mu ñib delloo ca boroomam ak 1927 itam dafay dëppoog lee lool. Kon lan ne woon lim ko ñëwee jiitoo ko ci àdduna, lool la ko jiituwaate barsàq. Loola kon di wane ne 1848 yi daal manees na koo saxal. Kon ci la feeñ, ni ñu ko xame fii ci Mbàkke Bawal gii, nga xam ne seen sancub maam la bu yàgg ca maam Maharam, mook Seexul Xadiim, ñoom ñëpp fii lan feeñe, ci diggante ñaari waajur yoo xam ne mooy Sëriñ Momar Anta Saly Mbàkke ak Soxna Jaariyatullaahi Buso. Sëriñ Momar Anta Saly itam doonoon madrasa boo xam ne li ñuy wax droit islamique, jamono boobu wax nañ ne mooy ki ko gënoon a xam ci réew mi, ba mag ñu bari laxas nan ñëw jàng si ko ci moom. Ndax booba réew mi xam-xam yi ay pàcc-pàcc la, matière, kenn ku ne di am matière bu mane. Bu fekkee da nga bëgg a xam li ñuy wax grammaire arabe muy nahwu, dañuy wax demal ca Xaadima Jaxate Kala. Waaye bu nee droit islamique nag, muy fiqul islamiya, booba dañuy ñu bari kiñ ci gënoon a taamu mooy Sëñ Mor Anta Sali, ndax moom xaadi la woon sax. Kon nag moom foofu la fekk waajuram nekk ci palaas boobu ci lislaam ci jamono boobu, muy ab jàngalekat boo xam ne ñu bari dañ daan laxas ñëw ci moom di duy seen ndab. Kooka moo meññi Sëñ Mor Jaara. Manees naa wax ne nag du taawam, waaye bu fekkee taawam bu fi bu dund la daal ba bàyyi fi njaboot, kooku moom manees naa wax ne Maam Mor Jaara la, waaye Sëñ Mbàkke Anta mooy ab taawam. Waaye Maam Mor Jaara nag moom moo fi nekk diir bu yàgg, Yàlla dogal aw fanam gudd, mu bàyyi fi njaboot. Loolu moo tax ñu bari jàpp ne mooy taawub Maam Mor Anta Sali, waaye Soxna Anta Njaay moo jur taawub Maam Mor Anta Sali muy Sëriñ Mbàkke Anta. Sëriñ Mbàkke Anta nag dafa teel a dem. Kon bi Yàlla dogalee mu feeñ ci diggante ñaari waajur yooyu, ni ma ko waxee, muy jawwi xam-xam. Kon bu dee wax ci moom xam-xamam, loola du nekk kiimtaan, ndax koo xam ne sa waajur dafay jël doomi jàmbur di def ca ñoom xam-xam, kooka doomi boppam, rawatina kamak ci njabootam, kooka bu ñuy wax naan am na xam-xam, loolu mënees naa wax ne kiimtaan newu ci. Kon nag mooy Sëñ Mor Anta Sali, Xaadi Momar Anta Sali lan ko daan wax, te ku ne xam na ne xaadi fokk nga dajale matière yu bari ci xam-xam ñu soog la koo tudde. Mi ngi mel ni turu moor. Fi mu ne moor du tur, waaye ñi mokk wattu woon alxuraan, nekkoon ay boroomi xam-xam, lañu daan woowe moor. Loolu moo andi turu Sëñ Mor Anta Sali, andi turu Sëñ Mor Jaara ak mboolam ñi ñu daan woowe moor. Waaye Muhammad mooy tur wa. Moom way juróom mi ngi ko tudde yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Kon moom waxtu woowu la feeñ, jaar ci géeju xam-xam googu ma wax. Gannaaw ga it doyloowul loola, Waaye waajuram yëkkati na ko, jébbalaat ko ñen nijaayam Sëriñ Busoobe. Sëriñ Busoobe it di aalim joo xam ne foo ko tudd ci réew mi xam nan ko ca ña am xam-xam. Amut fenn menn penc mooy wax Sëriñ Busoobe ci réew mi te doon la wax ne ndaw jóge woon na fii dem jàngi ca moom. Moom it boroom xam-xam bu mag a mag la woon, di wàlliyu wu mag, di seen nijaay, bokk ak Soxna Jaara lépp. Kooka moom la ko Sëñ Mor Anta Sali jox mu jàngal ko. Gannaaw ba it am na yeneeni boroom xam-xam ci Saalum yoo xam ne jaar na fa. Foofa sax jàpp naa ne fa la wëllërante ak maam Abdoulahi Ñas mi maami Xalifa Ñas mi jur Siidi Lamin Ñas. Ndax wax nan ne foofee ñu doon jàng ci Saalum, ca leen déyalante woon, kenn ku ne wax moroomam na ko: soo ma fi njëkkee jóge, na nga taxaw ci sama rawda jàng sóoratu Yaasin te ñaanal ma saa boroom. Yàlla atte Sëñ Mor Jaara njëkk ko fee jóge 1921. Ci la maam Abdoulaye Niass, booba mag la, ndax ca déwén sa rek la dem moom 1922. Moom mook Alaaji Malik ñoo bokk année buñ demee, ndax Sëñ Mor Jaara dafa dem 21, déwén sa di 22 maam Alaaji Malik ak maam Abdoulaye Niass wuy ji seen boroom. Ca la Sëñ Mbàkke bu sa defoon marsiya boobu muy wax naan ñaari jant yi fàddu nan. Kon ba loola amee, maam Abdoulaye Niass xam ne yaramam mayu ko muy ñëw, waaye bëgg a matal wëllëre wa tax na mu yabal maam Khalifa Niass ma dib taawam, na ko demal ba Mbusoobe te nga jaar Njaareem, jaaleel ma ko rakkam ju tedd ja Sayxil Xadiim. Soo fa jógee nga dem ba Mbusoobe fan ko def, nga tiim bàmmeelam, nga jàng fa sóoratu Yaasin. Xam ngeen ne ci la maam Khalifa Niass ñëwee Njaareem, nuyoog sëriñ bi, xamal ko li ko tax a jóg. Sëriñ bi bég ca lool, boole kook ay ndaw ñu ñëw fii ci armeel yi Mbusoobe yi, mu mottali wëllërew way juram woowa. Ba mu wàññi koo nag, ci la ko jox, ci la ko sëriñ bi jox Tafsirul Jalaalayni, na ko boo demee nga joxal ma ko sa baay te xamal ko ne bég naa ci lii mu def lool. Yàlla atte bi mu demee jox ko maam Abdoulaye Niass, maam Abdoulaye Niass it bég ca lool, na ko nag man damay mag, waaye demal nga wayal ma ko, demal nga taggal ma ko, bàkkal ma ko. Muy xasiida gu siiw googu nga xam ne ma ngay wax ci biir naan ko li nga sa bopp nga joxe, ndax Tafsirul Jalaalayni nga fi joxe, te yow alxuraan juy dox nga. Kon nag Sëñ Mor Jaara ci gàttal daal akub tënk, mu ngi feeñ ci waajur yu mel noonu. Fam war a jaar ci xam-xam jaar na fa, waaye mu tërbiya boppam it, def jihaadu nafsi, jaar ca jaaruwaay yoo xam ne ba fii may waxeeg yéen ci ahlu tasawuf, jaamu yàllaam ak na mu doon taxawe guddi, boo dee xool ñi ko doon def ci sufiyanke yi bariwul. Du ma ne amut, waaye bariwul. Kon nag moom jaar na ci ay waajur, yar nan ko, jàngal nan ko, mënta ñàkk am xam-xam ndax ëtt ba mu feeñ, waaye jomi boppam it nag dem na ci ba àggale ko foo xam ne àgg na ci kawewaay bu rëy rëy rëy. Kon jëmm jooju la ñuy fàttaliku tey, fàttaliku ay jikkoom, fàttaliku ay melokaanam ak i jëfam. Moom nag doy na sëkk ci ne mook Seyxil Xadim ñoo bokk lépp, te kenn ku ne ci ñoom ñaarit war ma ja waroon ca sa digg ak ka ca des, dox nga ko ba mat sëkk. Ndax Seexul Xadim lim jàngale ciy teggin ak ci wàllu wormaal mag, ku jàng Nahju danga ko xam. Te ku ne xam na ne sëriñ bi moom du digle mbir ba pare di ko bañ a def. Lépp lu muy digle moo ci jiitu, ndax ataamuroona bil birri wa tansawna anfusakum jooju moom dalu ko. Kon nam jàngalee teggin, jàngale worma ci mag, noona rek la doxeek boroom saam. Fu mu ko mas a fekk, bu yëgee ne mi ngi ñëw di jóg gàttandu ko. Su fekkee balaa agsi dana wax ñu seeti lal ya gën a rafet, gën a nooy, mu ne nan ko ko lalal. Sun agsee itam, boroom saamit worma ji mu jox Seyxil Xadiim dana tax moom it dana fab laytaay ya teg ci ay loxoom, waaye du ca toog, waaye dafay ànd ak sëriñ bi ñu bokk toog ci suuf. Kon ku ne xam na ne xormaalante foofee la mën a yem. Kon noonu lañ doon dunde ñoom ñaar.
Kenn ku nekk yaay ka ca def. Mënees naa wax ne daanaka soo waxtaanee Seyxul Xadim, waxtaane nga maam Borom Saam, waaye ku waxtaane maam Borom Saam it waxtaane nga Seyxul Xadim radiyallahu taala anhuma, ndax dandut ñaar, kenn lañu. Ndax boo dee xool sax bu ko sëriñ bi di bind ay leetar, da ngay xam ne day mel ne leetar bi bu ko sëriñ bi bind boppam la koy bindaat, ndax di wax ne Muhammad ibnu Muhammad ibnu Habibullahi, daan ne ila saqiix Muhammad ibnu Muhammad ibnu Habibullahi, nga xam ne ñoo bokk lépp. Waaw, maanaa Muhammad la tudd, Muhammad jur ko, Habibullahi maamam. Kii leetar, kiy bind leetar bi it Ahmad la tudd, Muhammad jur ko, Habibullahi di maamam. Waaye daf fay tax ila saqiix, te ku ne xam na ne saqiix la mooy tekki mooy ñaari doomi gure nga ŋàdd ko, nga xam na ñaar ñu bokk nga ŋàdd ko, benn bi dem nii, benn bi loolu la ñuy tudde saxiix. Moom noonu la daan woowee borom saam, yow sama doom, sama genn wàll. Waa ila saxiix, ila saxiix Muhammad ibnu Muhammad ibnu Habibillah. Kon daal Sëriñ Basiir ci tënk kooku mooy maam borom saam. Bu fekkee waaw, bis bi it moom nisfu sawaal juróom ci kori, ndax Yàlla dafa dogal moom bis biñ ko njëkkoon di defal, Cheikh Mouhamadul Fadal moo ko wutoon, ndax dafa waxoon ne bi muy joxe bis yi dafa fab bisub laylatul xadar muy 27 ci koor, mu ne mag bis bu mag las koy wutal, daan ne kon borom saam na ngeen koy màggal ci guddik 27, muy bisu laylatul xadar. Aalamul islam ñu bari guddi googu la ñuy màggal laylatul xadar. Kon bis boobu mooy bi fi yàgg lool, nga xam ne daanaka xalifa yi fi jiitu yépp boobu lan xamoon ñoom, muy sëñ Cheikh Atta ñoom ak ba ci sëriñ Ismaila, ñu bari bis boobu lan doon màggal. Ba Yàlla atte nag ci jamonoy sëriñ Saalihu Mbàkke ci la njaboot gi waxtaan, gis xataayu koor ak lu bari lu yoo cay bëgg a def doo ko man, ñu ne kon nan bàyyi bis ba muy bisub cosaan, su ñëwee ñu di fa daje di fa jàng alxuraan. Ba koor gi weesu def nan ko ngir màggal baatub sëriñ Fadilu boobu ak bis boobu nga xam ne moom la yéene woon xeemem ko ba jox ko way juróom woowu di sëñ Mor Jaara. Kon bis ba moom mi ngi wii di am ba nëgëni, waaye nag bis bii nga xam ne moom dañ koo génne andi ko ci nisfu sawaal muy 15 ci kori, loola moom njaboot gi ñoo ci waxtaan ngir bëgg mu gën a yaatu, képp ku bokk ci moom man koo def bisub ñaan ak bisub fàttaliku ca fa nga ne, ndax mook sëriñ bi kenn ku ne xaaju weer nga ñëw ci kaw suuf. Moom mi ngi ñëw nisfu sawaal, sëriñ bi ñëw nisfu saxbaan. Kon loola di wane ne seen mbir dëppoo na, kenn ku ne ci ñoom xaaju weer nga ñëw. Layla min nisfi saxbaan ci la Seyxul Xadim gane jamono, sëñ Mor Jaara ñëw moom it nisfu sawaal. Yàlla àtte na itam ñoo bokk lu dund, kenn ku ne ci ñoom ñaar 75 at nga dund. Yàlla àtte na itam dëppoo nañ ci bisub dem. Sëñ Mor Jaara mi ngi dem bisub altine ci fajar, noonu ko waxtaan yu ñu bindkat yépp binde, nga xam ne fanaane na dundal guddi ka ci naafila ak toggi ñam di joxe ak di doxi di joxe ay dog ba fajar mu jóg na mi ngi waaj pour ñëw jiite mag ñi fajar. Fa muy waaje foofa la ko sun borom moome, muy fajari altine. Sayxil Xadiim it fajari altine ci la wuy ji boroomam. Kon ñoo bokk luñ dund, bokk lim buñ ñëw ci weer ci kaw jamono, bokk bis buñ fi jóge waata dem. Keroog biñ ko tàggee sëriñ bi it, sëriñ bi amoon na yéeney ñëw ngir taxawul ko boppam, waaye xam ngeen ne booba mi ngi ci résidence surveillée Njaaréem, te ku ne xam na ne résidence surveillée kaso la, amoo droit génn te amoo maanaam ñu autorisation. Ndax sëriñ bi lim na Njaaréem lépp, defe naa benn yoon la génn am autorisation, te mooy bi mu ñëwee Xuru Mbàkke. Te booba wax nañ ne sax sëñ Balla Coro moo ko garanti ci tubaab yi, waaye tubaab yi nanguwuñ ko woon a bàyyi. Bëggoon na fee dem Màkka sax, waaye résidence surveillée gaa ko tënk ba mënta aji. Loolee nag moo ko tënk ba ji magam ji nelawee mënta jóge Njaaréem ñëw Mbàkke. Loolaay yilla ji moo tax mu wax sëñ Mbàkke bu na ko demal nga taxawul ma ko, waaye na nga wax niñ mbooloo ma na leen kii fi jóge bàyyiwut àq fi mu jóge.
Ko it fam jëm. Loola la muy tekki mooy mbindeef yi mu doon dundandool, kenn ku nekk la nga séqoon ak moom ci rafetal def na ko ba mat sëkk. Àqi sun boroom ji nga xam ne mooy àqi jaamu ko, te ku Yàlla bind loolaa tax mu bind la, loola it def na ca ba def ca loo xam ne boroom xam-xam yépp seede nan loolu. Moo tax sëriñ bi wax ne, wax Sëñ Mbàkke Buso na ko ameelut àq ñi mu doon dundal, waaye boroomam mam jëmit ameelu ko àq. Ndax ku ne xam na ne sun boroom àq jim am ci digg ak jaam ñi moo ñu jaamu ko. Soo ko jaamoo, àq jooja wàcc na la. Loola moo tax Sëñ Tuubaa wax loolu. Sëriñ Mbàkke Buso itam bi mu ko taxawoo ba noppi itam moom def na seede boppam. Te ku ne xam na ne moom it ci boroom xam-xam yu mag yi la bokk, waaye ci ñu ragal Yàlla yi dëgg-dëgg ca la bokk. Waaye moom it dafa wax ne keroog ba ma benn tiimee Rasulullaay ca Madina jullee ko ak tey jii tiimaatun fi ku gën jëmm ji. Loola nag ci déggin mën naa rëy ci nopp, man ngaa jàpp ne it wax la joo xam ne xel du ko nangu, waaye am na noo koy déggee rek da ngay mën a xam ne loola it lu yanu maanaa la. Ndax sun boroom moom li am solo rek mooy yitte. Jiitu feeg mujj fi amul solo. Doonte danga fi dangaa gane jamono seekal biit te jëf lu rëy, sun boroom mën na laa yéegal fa ñu gaa yu baax ñu njëkk ñëpp jaaroo. Te loola Seexul Xadim doy na ci misaal. Moo fi moo manees na ne ñu baax ñu bari jiitu nañ ko, waaye ba mu ñëwee yitte may na ko mu àgg foo xam ne ñooñu àgguñu fa woon. Kon bu Sëñ Mbàkke Buso waxee ne keroog bin tiimee Rasulullaay ak tey gannaawam tiimaatun fi ku gën Sëñ Moor Jaara, loolu xel mën na koo nangu. Ndax dafa am boroom xam-xam bu mag, Seex Ahmad Tiijaan Si Al Maktoum, da daan wax ne yonente yi yan lañ ñu ëpp, waaye ëpp ñu ñu yitte. Kon yonente mën na laa ëpp yan, waaye yitte nag moom ku ne mën nga koo defal sa bopp. Kon yitte jooje, himma boobu ci la Sëñ Moor Jaara jaar ba am darajay mën a ñu mën koo yéege ca ña sësoon ci yonente bi ak gaa yu baax yépp, mu mën leen a dab ba am jooju daraja. Loola yitte rek moo ko ko may. Kon loola rek mooy yëllay bis bi, bésu fàttaliku la, bésu ñaan la, waaye ñu xam ne kiñ ci fàttaliku daal la ko waroon ci diggam ak lislaam moom def na ko. Ndax lislaam moom diina la joo xam ne ku ko yokkut yaa ko wàññi. Ca diinay xam-xam la, diinay jàngale la, te loola moom def na ca la ko waroon lépp. Ndax yoonu murit mboolam boroom xam-xam boo fi dégg ci ñi ëpp jaar nañ ci loxoom. Tàmbalee ci Seyxul Xadim mi sos at tariqatul muridiya, daana ñëw di sax ci moom ab diir di xam lu ci moom sew-sewi alquran. Boo demee ci Irwa u Nadim bu Sëñ Mat Lamin Jóob Dagana wax na ko, nee na daana ñëw di ko fekk Mbàkke di fi sax ab diir 2 weer ba 3 weer ngir di xam lu ci Sëñ Moor Jaara sew-sewi alquran. Kon jàngal na ko, jàngal na ko it xaruut. Waaye doyoon na sëkk ci aalim ju mel ne Sëñ Mbàkke Buso, nga xam ne wax nañ ne mooy muftiwu yoon wi, jaar na ci loxoy Sëñ Moor Jaara mu jàngal ko. Boo demee ci marsiya ba ko Sëriñ Musaa Ka defal, mu ngi ko cay wax ca yooye xat la haaji Seexu Buso laxase Saalum ñëw Bawal di buusu, ànd ak Sëriñ Mbàkke ñu jaari Mbàkke di sakku alxuraan ju ànd ak barke. A sayxu Mamar Jaara moo leen tooral booba ku fay kàng foori moo lay seetal. Ma nga taree ca Sëñ Mamar moom Jaara tërbiya woo fa Bamba moo rëy daara. Kon loola firndeel na ne Alaaji Sëñ Seexu Buso magam ak moom ci boppam jaar nañ ci borom saam mu jàngal leen. Waaye doyoon na ci sëkk itam lu bari ci magi yoon wi, ñu bari jaar nañ ci loxoom. Ba ci njabootuk sëriñ bi moom manees naa wax ne ñoom ñëpp aw nañ ci ñoom. Kum ci dalalut jaar nga ci moom mu jàngal la xam-xam. Moo xam Cheikh Mouhamadul Moustapha la, moo xam Cheikh Mouhamadul Fadal la. Xam ngeen marsiya yin ko defal sax, da nga cay dégg ne ñii taqoo woon nañoo ak moom. Ndax am na loo xam ne ku koy bind ci nit ku tëqoo wut ak moom doo ko man. Te wax nan mboolam lay ay jikkoom ak nam meloon. Ba ci Cheikh Mouhamadul Amin, gis nga lam ko wax: yabitu yusalli suma yusbihu saa'ima wa ma juuduhu ilaaka amtaaril waabili. Nee na daf daan fanaanee julli di yendoo koor. Nee na ak tab nag moo ca raw ay duusi géej. Loolu la ko Sëñ Baara wax bi mu koy marsiyaal. Ñoom ñëpp it foofa lañ jaar. Sëñ Mouhamadou Moussa, gis nga mi ngi naan ko yaa doon xettali way néew doole yi ak ñu ñàkk ñëpp, yaa doon wéeruwaay wi. Sëñ Fallu na ko mboolam buur yi Yaa taxoon ñemewun woon a def yenn yi di ko teg néew doole yi ngir rus sa jëmm ji. Yooyu yëpp ñoom wax nañ ko ko. Kon daal kooku mooy jëmmi Sëñ Mor Jaara. Géej la, mënee su koo jeexal, waaye noona rek nag la mën a mel. Ndax ni Sëriñ Tuubaa mel ci xam-xam, mel ko ci ragal Yàlla, mel ko ci maandu ak may ci sun boroom, kooka kay magam, wax dëgg Yàlla nag, kooka lu nu wax ci moom rek yeyoo na ko ci mbaax. Ndax ku ne xam na ne wal balatu tayibu la yax, waaw, wal balatu tayibu la nun koy waxee ci sëñ jéeli, yaxruju nabaatuhu bi isni rabbi, wala fi xabusa laa yaxruju ila nakida. Kon moom noona rek la mën a mel. Loola moom du kiimtaan. Waaw, ndax fam jaara tax, fam bokk a tax. Ndax dañuy wax ne ñoom taxaw guddi di julli ñu ngi ko jële ci seen waajur wu jigéen. Boo demee ci Sëñ Muhammadul Basir ca Irwa, ca Minanu Baaxil Xadim, nee na soxna si daf daan yar njabootam ci taxaw guddi di julli. Keroog ba mu leen ko waxee, ca la Sëriñ Tuubaa commencé taxaw moom, te xamul luy lu soxna si wax sax moom, jàpp na ne fanaanee taxaw rek la jublu. Waaye ca la Sëñ Mor Jaara mii commencé taxaw guddi baraw ca ñëpp. Moo tax ñi ko tagg ñëpp andaale nan loolu moom, ne ci gawari guddi yi la bokkoon. Te ku ne xam na ne nag naafila guddi moom leneen la. Tatajaafa junubuhum anil madaajihi, kooku moom di daraja joo xam ne Yàlla moo wax yonente bi na ko mënoo am daraja ak maqaamu lu dul ngay taxaw guddi. Kon taxaw guddi ci lay nit di amee daraja. Waaye moom def na ca, war na ca fas woo xam ne bam ko wàccee ba fi mu ne gisaatuma ko war woowa fas. Wa fil xibaadati alxaa dalwahu falisa laa yahjahu dahru in ahlul hawa hajahu. Su noon nee na saa bu nit ñi masaa fëgg seenub lal di nelaw, nee na moom ma nga jublu ab deram fanaanee sujjootal borom bi. Nee na way bànneex yépp bun fëggee seenub lal di waajal nelaw, borom saam moom ma nga fab gojam ba sànni ko ci teenub jaamu Yàlla, fas yéenee taxaw ba ba set. Kon nag moom noonu la meloon ci jaamu Yàlla, noonu la meloon ci taxaw guddi. Ñépp tagg nañ ko ci, te ku ne xam na ne taxaw guddi nag mooy mbir ma moom. Waaw, ca mooy yoonu gaa yu baax yépp foofu lan rawe. Te loola moom jaar na ci jaaruwaay boo xam ne bu kawee kawe la. Kon daal sëñ Muhammadul Basir, sëñ Mor Jaara mooy kooku. Yàlla atte na it bërëb bii ñu toog di pàkk boo xam ne it ki fi nekkoon mooy taawu sët yi, ndax sëñ Mor Soxna mooy taawu sëñ Mor Jaara. Ca mag ña la bokk na ci ñi sëriñ bi doon tërbiya Jolof mii. Kon ko ne xam na ne kooka ca mag ña la. Sëñ Mor Soxna mooy taawub sëñ Mor Jaara. Sëñ Mor Soxna moomee nag, sëñ Moodu Astu mii ñu nekk ci ëttam moo doonoon ab taawam. Sëñ Moodu Astu 1908 la. Kon moom it ca mag ña la, ndax fekkante ne fekk sëñ Tubaa lu ëpp 15 at. Ab kaamilam sëñ Tubaa la ko yut njaareem. Wax na ma it ci làmmiñam na ma keroog sëñ bi sëñ Mor Soxna àndeek moom dem njaareem, fekk fa sëñ Tubaa, nee na bi mu ko nuyoo na ko: "Kii de mooy sama taaw te yow laa ko tudde." Nee na sëñ Tubaa da koo laaj na ko fu alloo ji toll, mu wax ko ko. Mu ne ko: "Demal, fu alloo ji noppee li ci des lépp maa ko warlu." Kon mooy borom pàkk bii, nekkoon koo xam ne moom it wàlliyu Yàlla la woon, ku baax la woon, ku dëddu àdduna la woon, ku Yàlla defaloon ijaaba la. Ñu baax ñëpp daan ko fi fekk. Ku jàq mës a ñëw ci moom sa njàqare dañ. Waa Mbàkke gépp xam nañ ko. Yàlla àtte na sun boroom moom dimbali woon na ko ba kenn ku nekk jaar na ak yow, jëflanteeg yow jëflin woo xam ne jëflante wu rafet a rafet la ci diirub lim dund. Te ku ne xam na ne it aw fanam gàttut, ndax 1908 la fi la gane jamono, jóge fi 2008. Loola bu dee ati jant bi sax di tegal 100 at ya di tegal. Kon mag la woon, waaye jamonoonte naag xalifa yi Sëñ Tuubaa yépp, ca Cheikh Mouhamadul Moustapha. Xam ngeen ne bi muy sëkk fondement jumaa ji moom la woo, moo ko sëkk, ba ca Sëriñ Fallilu fam jaar ak moom ci ay liggéey, ba ci Cheikh Saalihu mi fi mujj, cere yi nga xam ne moom lañ mujj a defar mu jëm xel koom, moom mi moo ko defar. Keroog ban koy jébbale ji, fekk ne Sëñ Saalihu wuy ji boroomam, ba ab taawam lañ ko jébbal muy sëñ Cheikh Saalihu. Kon liggéey na ca bu njëkk, waaye liggéey na it ci bu mujj. Kon moom kooku mooy sëñ Modou Astou, moom moo doonoon borom pàkk bii. Doomi sëñ Tuubaa yépp jox ko cër, wormaal ko. Kër gi amul doomi sëñ Tuubaa ju fi ñëwul. Sëñ Basiiroog Ñépp ñëw nañ fi fekk ko fi. Waaw, kon moom noonu la tolloon ci yoonu murit. Yàlla atte na nag mu jóge fi 2008, bàyyi fi taawam bu baax bi ci sëñ Abdoulahi Mbàkke, mu wuutu ko. Yàlla na yàgg. Te Yàlla atte na it moom, wax dëgg Yàlla, képp ko xamoon sëñ Modou Astou it te xam ko, da ngay xam ne doxin wa dara soppiku wu ci, ndax moom wutiwul dara, demul fenn, amul kenn koo xam ne man nga ne réew sàngam tase naa fa ak sëñ Abdoulaye mi, amul. Mi ngi doyloo rek li ko Yàlla defal ak sëriñ bi, loola rek la doyloo. Kon nag te saa bu ne mi ngi xëy ci soxlay nit ñi di ci gont, loola rek mooy yitteem. Kon li yonente bi waxoon ne kiy liggéeyal nit ñi mooy seenub sang, kon mënees naa wax ne moom mooy sangub nit ñi, ndax ci liggéey ci di leen liggéeyal ci lay xëy di ci gontu. Kon nag moom ñu ngi koy ñaanal moom it loola yàgg tan ànd koog moom. Ñu ngi koy sant bu baax a baax, di ko siyaare ci bis bi, te xam ne lii ñuy def lépp ci ndigalam lañ koy def. Ko kon ñu ngi koy siyaare bu baax a baax, di ko ñaanal mu yàgg koo taxawee ay ati at te ànd koo njaboot gi yépp, kenn bañ a manqué, ci barkeb yonente bi alayhi salaatu wasalaam, darajay Seex Xaliil, barkeb Maam Mor Jaar ak sëñ Mor Soxna ak Seex Moodu Astu Mbàkke.
Yéen a ngi ànd ak seen portail Baol Média nekk fii ci Mbàkke Bawol, ngeen ci am bépp actualité. Ànd leen ak seen portail Baol Média di premier portail d'information générale fii ci région bu Diourbel. Baol Média, xibaar yu wér te wóor te leer.